Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen bu mag bii di Dieng Saala TV, la seen religieuse actualité. Comme ni ngeen koy gisee ci image yooyu, tey ñu ngi ci dëkk bu tedd di Daaru Dieng. Waaye bu ñu waxee Daaru Dieng, xel yëpp lay daal dem ci Serigne Balla Fally Dieng mu Serigne Touba waxoon Balla Fally defar naa ko. Ngeen gis image yi noonu, tout tànk di jàng xasaayid yu am solo, macha Allah. Waaye seen bu mag bii di Dieng Saala TV dinañ ànd ak yéen incha Allahu rabbi, fas yéene ànd ak yéen ci biir lépp loo xam ne ruusu na fi rek, dinañ leen ko dégtal incha Allah. Waaye bu leen fàtte ne bis bi Serigne Modou Dieng Balla Fally moo ko daa taxawee, daa ci ñaanal waajuram mu tedd di Serigne Balla Fally Dieng. Mu mel ne waxtu wi daaw daanaka la fi jóge woon, ñu boole lépp di ko ci fàttali ko, waaye di ko ci ñaanal suñu Yàlla suñu borom yokk ay leeram te tas ci barkeem. Kon Dieng Saala TV fas yéene ànd ak yéen lépp lu fi ruus rek, incha Allah rabbi dana leen ko dégtal. Dieng Saala TV, la chaîne religieuse actualité. Waaye biñ jógee ci loolu, dem nañ kër Serigne Modou Moustapha Dieng ibnu Serigne Modou Dieng Balla Fally, moom itam ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ngeen gis mbokki taalibe yi, macha Allah, ñëpp teew di safonteeg sëriñ bi, moom itam mu daal di ñaanal taalibe yi, macha Allah, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, Serigne Moustapha Dieng moom Serigne Modou Dieng Balla Fally. Waaye buñ jógee ci loolu, gis ngeen xéewal yooyu sunu baay Saliou Dieng bu Xatul Mubarak ànd ak waa kër Abdou yëpp, muy ay xéewal yu am solo, ñëw jébbal ko njabootu Serigne Modou Dieng Balla Fally gi nga xam ñoo fi nekk. Macha Allah, ñu fekk ci njaboot gi ku ci mel ne Serigne Khadim Dieng ak Serigne Moustapha Dieng. Macha Allah, Serigne Baye Saliou daal di fi yëkkati ay kàddu yu am solo, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Moustapha, ñi ngi lay nuyu ci turu waa Kër Abdou Koumba gépp, mag ak ndaw, góor a jigéen, bàyyiwuñu kenn. Di sant nag àjjana te deewuñu. Ñun gëm nañ ni sëñ Balla Fally bisam bii amut bis bu mu yamal, maanaam mu defal ci waa Kër Abdou lu mu defalut kenn, lu mën a gàtt la, ndax weesuwut loo xëy jamono koy def, te saa bu ñu jublee mu ne bala ñoo joxe dara kërëb na seenu ñam ñu tàmbalee koñ ba. Loolu tawfiix waa Kër Abdou la, ñu xam ko nag, jàpp ko bu baax a baax a baax, te wax yéene saxal ko dàkk nag diirub jamono, ndax lañ bëggoon lépp nga xëcc leen sëñ Abdou Dieng nàmpalan, sëñ Modou Dieng dañu nàmpan ba feral ca loolee, ba feral leen ca loolee. Sëñ Modou Dieng it am ñoom ca fel goo xam ne nii ku yaakaar nañu bàyyi fa rek xam ko ca loola. Ba tax na moom jëm boppam daxin na ci kër loo xëy nii am na lu su mën a wax, waaye amuñ ci lu su mënta wax. Loolu moo tax ñam yii ñu toppatoo ko andi ko. Nee nañ bu ñu xamal la leen gënal kenn du fi taal ndab, lépp ñoo koy def, ndax nee nañ li ñu am xam nañ ko tey duñu ko sàggane. Bëgg nañ it maanaam nga dool leen a ñaanal, ndax Sëñ Abdou Dieng dana ñàkk ak dàbbali ba la ñu mën ren ji bu déwénee nañ mën lu ko. Kon sëñ bi loolu doon na loo xëy bokk na ci kàddu yi. Ñu sant nag bu baax a baax a baax ñu fekkee sëñ Cheikh Dieng mii. Sëñ Cheikh Dieng mii sëñ Balla Fally mu sotti nag ngeen xam ko, ndax maam ji jur sëñ jur baayam ak sëñ Balla Fally ñoo bokk benn baay, yéen ñëpp ngeen xam loolu. Kon mii ni kilifa la. Kon nag lii maanaam jëf ji jëf ju nangu la, man loolu laa gëm. Kon sëriñ Cheikh mbir maa ngoog, yéen suñu borom day defal loo xëy defalu ko ñu bari, mooy tawfiix ak sutura. Yàlla na ko saa borom sàmmal ba fa ngeen ko bëgg màgg fa rek màgg fa.
Man nag damaa mënta wax, waaye sëñ bi, bagage yaa ngi nii. Ndab la ma daan tàggu toog daa ko tàcca mbaar ma, mi ngi biir da bi kër Abdou yii. Man kat maanaam ko xembe kër Abdou da nga am na doxaleeg man. Kon kër Abdou bu ñu jógee ngi liggéey sëñ Balla Fally, fekkan ma neen ci dama ñëw tàbbi seen biir ànd ak ñoom, ndax ñu nangu sama jëf, ndax waroon seen jëf moom dañ ko nangu, xam ko lu ma ci sàkk. Ndax man damaa coobare woon def dong nag, waaye ñoom ndigal lañu ko sëñ Modou Dieng. Coobare def nag bokkut ak maanaam am ndigal di ko jëf. Rafet na jot ci li ñuy jëf nag moo tax man ma def li ma def. Bu defee gaa yi nu itam nan bokk góorgóorlu jàpp ci doon am te xëy maanaam ñu bari bëgg nañ ko te mënuñu ko am. Ndax ndogal gii suñ borom def na fi loo xëy defu ko fenn. Ndax kër gii nii kër gu mag gi dëgg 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 mooy Njompi kër Balla, foofu fa sëñ Balla Fally juddoo. Kon bu ñëwee fekk fi sëriñ Cheikh mii, te it sëriñ Cheikh suñu borom jox ko cër nag wér a wér a wér wér, ñu xam ko. Ngeen xam ne Njompi ak Kër Abdou ak Mirina Dieng ak Kër Xaar mel na maam ñoo ko bokk, muy Masar ndox ma. Suñu borom dafa leen tawfeex ci seen maam jooju. Ndax yoon Serigne Touba li muy rëy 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 rëy, maanaam li ci waa Kër Maseer am ñeneen amuñu ko fi, te ñoom ñoo ngi nekk ci loolu tawfeex la. Ñoom nag seen maam bi suñu maam sëñ Dieng ñëwee bi muy liggéeyloo njaboot ba mu leen partagé, moom seen maam da koo jàngaloo joon mooy Masar ndox ma ngir bëggan maanaam ku bëgg xam rek boo ñëwee mu xamal la. Loolu kon cër la boo xëy ñëpp amu ko. Ñu gën a góorgóorlu. Moustapha, ñoo ngi ñaan barke Cheikh Dieng Balla Fally, sëñ Modou Dieng Balla Fally, tool bi mu fi bàyyi Yàlla bu mu booy. Mën naa nekk nag. Moustapha, ngeen gën a góorgóorlu ci taalibe yi. Taalibe yi amuñu lu may yéen, yéen amu leen lu may taalibe yi. Tey daraja yi seet ay topp. Bu ngeen jàppoon 10 na ngeen jàpp 100 ci donga yi. Donga yii ñooy seen gàncax. Ñoom dégg ngeen dong ngeen am, ñoom it yéen dong lañ am. Loolu lay lenn. Kon nag lenn loolu nun taalibe yi nañ futti ko topp ci sëriñ bi. Lu ñu sant nañu ko def, lu ñu tere maa noonu ko bàyyi. Kër sëñ Balla Fally gi it naka borom tab tobe woon nan taxaw temm rek fas yéene mu dem. Kër gi de bu caaxaan wee dëgg des wax du neex, waaye dëgg la doon sëñ Balla Fally da nga fa nekk. Dégg nga, sëñ Balla Fally dong moo fi nekk. Te topp woon na fi sas woo xëy ni àlla kuli al wooy dox. Bi mu ko toppee sëñ Abdou Dieng Balla Fally dafa ñëw maanaam ji suuxat. Sëñ Abdou Karim ba mu ñëwee mu gën a dëggal loola. Sëñ Modou Dieng bi mu ñëwee mu àggale jëf yëpp nag lu sëñ Abdou Dieng naalan. Sëñ Mourtala bi mu nee cëpp mu ne sos amu fi, soppi amu fi, li fi nekk rek loolu la ñoom ñu fi yàlla loolu la ñu wax. Kon nanu xam ne amul fenn fu nu jëm lu dul sëñ Balla Fally. Li wér te wóor nag ñun ñëpp nag noo ci am. Kenn ko ci nekk na nga jëfe dong noonu ngay xamee. Te kitaabu naa ne nu ñu gëm sëñ Balla Fally ak ñeneen sax, képp koo xëy maanaam sàkkoon na dara ci ñoom te amu ko, ci moom la. Man de waat naa ci barke Cheikh Dieng Balla Fally, man sama aajo faju na man. Ndax man damaa gëm li ma nekk. Waaw waaw, te ku gëm la nga nekk sa aajo faju na. Sëñ Moustapha, wax ji bari na, waaye na ma ñëpp jégal. Sama xol dafa sedd, xaw ma lu may wax, damay tañoo rek. Sëñ Cheikh, jërëjëf. Yàlla leen saa borom taxaw ba li ngeen bëgg ci Maam Masar Anta Xuma, yàlla na ngeen ko am. Barke Cheikh Dieng Balla Fally. Waaw, jërë ngeen jëf. Wax ndax maa bokk ci biir. Waaw, li ma ci wax doy na sëkk nag. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw ba ngeen digloo kàddu yu Serigne Saliou Dieng yu am solo yooyu noonu, Serigne Cheikh Dieng moom itam daal dina yëkkati ay kàddu yu am solo. Bu nuppee, Serigne Moustapha Dieng moom itam daal di ñaanal mbooloo mi.
Mooy sant Yàlla rek bu baax, ndax waa kër du ñii lii ci sëñ Saal seede, loolu rek mooy dëgg. Xam nañ leen, xam nañ leen ci taalibe, xam nañ leen ci Pastef. Seen bëgg-bëgg yi mooy sëriñ bi. Li Baye Sall wax itam, sëñ Balla Fall it, Yàlla sédd na ko cër bu rëy ci sëñ Touba, kenn ëppale ko fa. Kon nag jàpp naa ne bépp taalibe boo xam ne gëm nga ko te aw ca yoon wa, loo bëgg da nga ko am. Ndax kenn ku ne kay sa bunt ci sëñ Touba, loo fa wut te amoo ko, na nga seetaat sa bopp. Kon nañ delloo góorgóorlu bu baax, te it di xam ne jant bu fenk neex naa liggéey, moo gën a neex a liggéey ci jant bi so. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne kat yoon wi amul dellu ginnaaw, kanam la jëm. Kon fu waay defee ne boo fa jàppee mu jag, jàpp fa, te it day toll foo wax duutu am, jëf rek ka fa ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا بر يا تواب أنت الوالي والمتعالي في الأحوال كما لنا من شر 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 العلي الله والتف بنا وحونا وكن لنا وهبنا وسل ختام ربنا وصلنا على نبينا وقد وعلى كل مسلم متبع والتسلم
Macha Allah, bi ñu jógee foofu daal nañu jàll ca waañu mag wa. Ngeen gis mbokki taalibe yi ñu nekk ci wàllum séddale xéewal yi. Macha Allah, muy lu am solo. Ngeen gis mbokki taalibe yi ca warte gën am ak nangoo liggéey ak nangoo joxe gi nga xam ne am na ci ñoom. Macha Allah, ñu leen di ñaanal Yàlla na Yàlla def ci poche dara te wéral cëri te defal ñu xolum nangu barke Seexul Xadiim. Ngeen gis mbokki taalibe yi ñëpp, macha Allah, teewu bis bi, macha Allah, muy lu am solo fii ci Daaru Dieng, dëkkub Serigne Balla Fally Dieng.
Dieng Saala TV.
Waaye buñ jógee foofu tamit ñëw nañ fi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou Dieng Boukhatoul Moubaraka, këram gi nga xam ne da ko doon sañ ci màggaluk Serigne Modou Dieng gi ren gi ji atum 2022. Macha Allah, ñoom itam soxna yi ne ci waañ wi ak góor Yàlla yi ci wàllum xéwal gi yooyu. Macha Allah, moom it muy jàmbaar, ñu koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom gën a sàmm ak mboolem ñi mel ne moom, barki Serigne Balla Fall. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, muy lu am solo. Ñëwaloon na leen kër Serigne Moustapha Dieng moom Serigne Modou Dieng Balla Fally, waaye Serigne Saliou Dieng ak waa kër ab yëpp, macha Allah, ci xéewal yu am solo yoo xam ne indi nañ ko jox ko njabootu Serigne Modou Dieng gi. Ñuy ñaanal Serigne Xaarim Dieng moom Serigne Modou Dieng Balla Fally mu yàgg fi te wér. Mbokk yi, li muy première partie bi. Deuxième partie bi dana ñëw ak yéen ci lan moo sabab bis bi, di ci ànd ak ay boroomi xam-xam yu macha Allah yoo xam ne ci kër Serigne Balla Fally Dieng ci leen bokk, macha Allah.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.